Samba yaane ngaan laale baaxu góor. Ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production. Ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta, le tigre de Thiès, moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makan ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Mbengue, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs. Donc waa diaspora 7 euros 99. Sponsor leader 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Ayca, jërë ngeen jëf, amaat nañu mbégte bu baax, amaat nañu contentement bu baax a baax a baax. Mbokk yi nga xam ne ñu seen Lutte TV, gars yi, maa ngi leen di bégwaat bu baax, di wax ne woo leen ngeen abonné ci seen Lutte TV. Lépp loo xam ne nii actualité la tey xaw ci làmb, lépp loo xam ne nii actualité la tey xaw ci sport, dañ ci ànd ak yéen. Mbokk yi nag, boo xoolee sama ginnaaw, maa nga feex ay athlètes yoo xam ne nii mën nañ ne ay gaynde lañu. Waaye mbokk yi nag, maa ngi fi nga xam ne moom mooy ci biir CNG nag, ñuy waajal li nga xam ne nii moom mooy lutte olympique. Waaye mention spéciale le président du CNG muy monsieur Malick Ngom. Gars yi, gis ngeen xale yaa ngi noonu sama ginnaaw di def seen ay regroupement di waajal li nga xam ni moom mooy lutte olympique bi nga xam ni moo war a xew ca fi nga xam moom mooy ca Maroc. Xam naa ni le 30 avril nag la ñuy dem, le 5 mai la ñuy ñëw. Waaye ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex, ñu ngi ñaan suñu borom mel leen ay ndam ba ñu mën a am ay médailles indi ko fi nga xam moom mooy ci réew mi. Waaye mbokk yi, lépp loo xam ne nii xew na fi rek, dinañ ci ñëw ak yéen. Ndax xale yi nag dañoo dugg regroupement, gis ngeen ñu def seen ay séance entraînement. Gis nañ fi ko mel ni soox soox, xam nañ ko ci wàllu làmb. Tey ku mel ni seeni gis nañ ko fi ak coach Loto ak xale yi nga xam ne ñoo fi yegg nekk yëpp. Waaye dinañ waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci préparation yi, waxtaan ak ñoom ci peut-être jafe-jafe yi nga xam ne nii peut-être ñoom ñu ngi koy am. Waaye comme ni ma ko ubbee léegi rek, le président du CNG monsieur Malick Ngom, mention spéciale, ndax lii xalaatuñ ko woon. Bu njëkkoon ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, yu mel nii bu ñu ko doon dem dañuy bàyyi ba mu des 5 jours rek ñu ñëw, bu ñu demee luñ ci am jël. Waaye nag gis nga ñoom dañoo jël seen ay moyens, xam nga, di préparer xale yi ci ay moyens yi nga xam moom la ñu am, ba nga xam ne nii xale yi dañu mën a comprendre li nga xam ne moom la ñuy fekk. Ndax lutte bi nag ak lutte bi nga xam ne nii moo nekk Sénégal dafa am différent. Waaye xale yi am nañ doole, waaye nit bu amee doole nag foog nga tàggat ko ba nga xam ne nii bu demee la muy def dina yomb ci moom. Waaye ñu ngi ñaanal daal président bi daal mu réussir ak ñi mu àndal ñëpp. Waaye Lamine, da nga may topp rek ma waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci biir, ñu waxtaan ñu préparation bi ak jafe-jafe yi nga xam moom lañ ci àndal ak li nga xam ne moom mooy seen ambition, li nga xam moom lañ bëgg bu ñu demee Maroc indil ñu ko fi nga xam moom mooy Sénégal. Aca Lamine, kaay topp ma.
Jërëjëf mbokk yi seen Lutte TV, jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di kontaan bu baax. Mbokk yi nag, ni nga xam ne lañu ko ubbee léegi rek, ñu ngi fi nga xam ne moom mooy ci salle bi nga xam ne nii fi la xale yi tàggatoo. Waaye nag ñu ngi wax kenn koo xam ne nii daanaka moom mooy tàggat xale yi, muy si Père Khalifa. Muy xàmmee nañ ko ci wàllu làmb baax, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy doxal làmb. Waaye mbokk yi nag, comme ni ñu ko waxee léegi rek, dañu jëm ci li nga xam ne moom mooy lutte olympique boo xam ne nii mu ngi war a amee fi nga xam moom mooy ca Maroc. Mu war a doon le 30 wala bokk le 30 la xale yi jóge fii dem fi nga xam moom mooy ca Maroc, war a ñibbisee le 5. Waaye nag comme xale yaa ngi regroupement, dañu bëgg waxtaan ak ki nga xam moom mooy Khalifa, mu wax ñu xale yi kañ lañ dugg regroupement ak liggéey bi ak yenn ambition la ñu am ci li nga xam moom mooy lutte olympique bi. Père Khalifa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Waaw, mais maa ngi lay gërëm, di gërëm waa Lutte TV ci seen teewaay fii nga xamee ni mooy ci arène nationale, ci salle de lutte olympique bi. Te ñu ittewoo tey jii regroupement wu xale yi, ndax dafa am compétition championnat d'Afrique bu lutte olympique boo am fële ca Casablanca ca Maroc. Bon, chaque année day am nag, waaw, Sénégal di ci teew. Bon, comme ni ñu ko waxee rek, le 30 ba le 4 mai ci lay am ci Casablanca. Wax nga ni xale yi le 5 la ñuy ñibbisi. Waaw, am naa ci yaakaar, mais daal période bi nga xamee ne mooy période compétition bi daal, diggante premier ba le 4 lay doon. Sénégal nag dana fa teew ak 10 mbër. 10 mbër yi nag am na ci ñaari jigéen, ñeneen ci des ñëpp ay góor lañu. Et donc ñu yàgg nag teew ci li nga xamee ni mooy championnat bi, et Yàlla diñ ci may ndam. Maanaam ci wàllu dugg regroupement ak ni mu demee woon moo tax, ndax altine bii ñu génn, suñu mbokku chrétien yi dafa tase woon ak Pâques. Te ci biir xale yi nga xamee ni ñoom ñooy ñi bokk ci regroupement bi, am na ci ñoo xamee ni ay chrétien lañu. Te Pâques dafa mel ni comme Korité rek pour ñun. Donc dafay baax aussi tamit ñu bàyyi ci xel ci loolu pour mën leen a permettre ñoom it ñu mën a feetu. Mais talaata ba la ñuy dugg, maanaam le 22 boobu ci la ñu dugg li nga xamee ni moom mooy regroupement bi. Et fas yéene nekk ak ñoom ba keroog bi ñuy dem Casablanca. Ci wàllu coach tamit, ki nga xamee ni mooy Ibra Pay Sagna di Lato, nekk jàmbaar académie jàmbaar wrestling, moo leen di tàggat. Ci wàllu jigéen ñi aussi tamit moom ak Safietou ñoo ci ne. Donc également tamit ci encadrement bi, comme ni ñu ko waxee, bu weesoo loolu, docteur Dieye moo yore affaire santé bi, mi ngi fi toog. Ci wàllu arbitrage aussi, kii nga xam ne ni mooy Sitor Ndour, nekk arbitre international aussi ci wàllu lutte olympique bi, moom it mi ngi teew pour joyanti xale yi ci wàllu règlement bi, naka la ñuy taxawee, naka la ñuy amee point, ainsi de suite. Donc loolu daal moo ci ne. Fi may mujjee nag mooy li nga laaj, nga ne yan ambition la ñu am. Amul kenn kuy dem guerre bëgg ñu daan la, amul kenn kuy dem xare bëgg boo demee ca xare ba booy dellu si doo am ndam. Donc ñun ci loolu la ñuy tënku, maanaam dem pour wuti ndam, fexe ba jot ci ndam li. Ci loolu daal la ñuy wéy et di ci tàggat xale yi, di leen ci ñaax pour que bu ñu demee ñu fas jom, góorgóorlu ba ni seen morom yi ak wala niñ ko daan defee ñu mën koo defee waat noonu. Ndax boo dee xool ku ci mel nii Pam Ndiaye Sokh Sokh bi mu mujjee dem et que moo doon première participation, médaille d'or la andi woon. Sini Sembène aussi tamit bi mu ci njëkk a dugg aussi tamit, ba mu demee tamit médaille d'or la andi. Waaw, am na ci ñeneen ñoo xamee ni ku mel ni Mamadou Diouf aussi amoon na ci médaille d'argent, Omar Faye amoon na ay médaille de bronze. Donc am na ci ñoo xamee ni vraiment ay jàmbaar lañ ci daal. Waaw, ñoom ñëpp amul kenn koo xamee ni wàcc bees nga ci. Waaw, donc te am naa yaakaar ne am na nu muy demee, buñ ci góorgóorloo ci wàllu bëree taxawaay rek, lu ne mën nañ ko ci am. Peut-être xanaa bon li ci des ñi ngi ciy liggéey et incha allahu rabbi am nañu yaakaar bala ñuy dem lu bëri dana sotti ci wàllu woowu daal. Donc daal ndam daal la ñu bëgg, ndam rek moo ñu tax a jóg, wax dëgg Yàlla, waaw.
Jërëjëf papa, kaddu yi am na solo lool. Waaw, directeur technique bi, waaw, El Hadj Khalifa, kaddu yi am na solo lool. Waaye lan mooy but bi, lan mooy ambition wu ren bi?
Mais wax naa la ko, ambition ren bi mooy dem wuti ay médailles andi leen, c'est tout. Ah, comme je l'ai bien dit, mooy loolu, ah, amul leneen. Ah, Nee naa la amul kenn kuy dem di wuti ji di bëgg a ñàkk. Déedéet, booy dem wuti ji da ngaa bëgg a am. Mais ci loolu la ñu ne. Équipe bi ci loolu lañ leen di tàggat, équipe bi ci loolu lañ leen di ñaax pour que bu ñu demee, bu ñuy ñëw, ñu andi ay médailles, comme ni ñu ko defee bi ñuy demee Nigéria, bi ñuy ñëw aussi tamit, bu ñuy dem Maroc aussi tamit, ci même ambition boobu la ñuy demee. Donc ci loolu la ñuy taxaw. Waaw, dem wuti ndam andi ko, voilà. Wuti ay médailles andi leen.
Est-ce que sa xel dal na ci par rapport ak xale yi nga xam ñoom ñoo fi nekk?
Ah, mais ñoom la ñu mës a yóbbu. Ah, ñi dégg naa la pour ku bees bëriwu ci, wala bu ci amee kenn lay doon, mais ñeneen ci des yëpp def nañu lutte olympique. Peut-être Mbaye Diop rek moom moo ci doog a kii, te Mbaye Diop temps yi ñu fii ne yëpp, bu ñu nekkee regroupement, même bu dee beach wrestling la, dañuy jóge ci suuf si ñëw ci tapis bi. Donc am na ci yu bëri yoo xam ne ñoom xam nañ ko ci. Waaw, peut-être compétition bu officielle bu mel ni comme bi moom, peut-être moom mooy première am, mais ñeneen ci des, ñi ci des ñëpp tukki nañu, dem nañu, def nañu bëre bi. Waxuma ni bu weesoo football amul leneen looy teg, te sax làmb ni mu populaire, football populaire wu leen noonu. Waaw, donc ñun ñu yaakaar ne amul kenn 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 koo xamee ni ci équipe bi yaakaar na ni dem ba foofu di fa andi yaafus. Déedéet, dem ànd ak cawarte, gagné médaille, andi fi Sénégal, loolu la ñu bëgg.
Yéen jafe-jafe ngeen di am ci par rapport ak regroupement bi, wala di ngeen ci am jafe-jafe?
Non, mais amuñu ci benn jafe-jafe, ah, parce que bon, ñi ngi lekk, ñi ngi naan, ñi ngi tëdd, bu bëgg a faju faju, voilà. Donc bon, man gisuma ci benn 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 loo xamee ni daal lu extraordinaire la. Regroupement bi, ça se passe bien. Bon, on mange bien, ñu ngi lekk bu baax. Waaw, ku feebar aussi ñu ngi lay faj. Fi ñuy tëdd aussi baax na, chambre yi am na ndox, am na clim. Donc waaw, loolu daal amul leneen lu ci des, sinon entraîner, nekk ci état récupéré. Waaw, sport moom entraînement, alimentation, récupération, compétition, jeex na, amul leneen. Waaw, loolu.
Équipe bi nga xam moom laa fekk, équipe bi rek ñoom ñoo war dem, wala après am na yeneen tànn fi yoo xam war ngeen ko def?
Bon, pour l'instant daal mënaguma wax dara, on est en regroupement. Am nga regroupement mooy loolu, Yàlla mooy aji ki nga xamee ni mooy may wér-gu-yaram. Bon, on ne sait pas pour l'instant, mais fii ak ñuy egg ci cappaandaw gi danañu xam exactement sur qui compter ou pas. Waaw, mais munoo ne lii la, après nga dem ba ci biir li nga waxoon mu changé wala affaire demee noonu. Donc loolu la daal. Waaw, sport moom mooy loolu, ci biir entraînement ci ngay gaañoo, ci biir entraînement ci ngay nekkee en état de compétition, moom mu ngi noonu daal, waaw.
Mais lan ngeen mën a dalalee xelu Sénégalais yi ci li ngeen jëm?
Ah, li ñu mën a dalalee Sénégalais yi, ah, nañ ñu ñaanal nañ daan def, Yàlla nañu ko Yàlla dimbali ñu defaat noonu, dem andi ndam li nit ñëpp gis ko. Loolu rek la, amul leneen. Loolu la ñuy ñaan Sénégalais ah, pour dalal seen xel ne leen ah, lii du lu bees. Man depuis xaw ma combien d'années maa ngi dem championnat d'Afrique di ànd ak xale yi, mais mosuñu dem te andiwuñu dara. Waaw, donc loolu rek déjà avantage la. Waaw, xale yi du ñu ay yaafus, gis nga leen nii ñu ngi góorgóorlu di entraîner et am nañu yaakaar bu ñu demee ba Casablanca, bu ñuy ñëw àndaale ci suñuy valise yi ay médailles yoo xamee ni Sénégal yëpp dañu bëgg. Di leen wax nag seeni doom a ngi dem, demaguñu gaa, mais bu ñu leen fàtte ci ñaan. Waaw, parce que tamit ñaan gi tamit gis nañu ko, day am solo trop. Voilà, comme ni ñu defoon ci Nigéria, ñu ngi ñaan suñu borom bi, Yàlla nañu suñu borom taxawoo noonu ba bu ñuy ñëw vraiment ñu am ay médailles àndaale ko, Sénégalais yëpp kontaan.
Ministre bi mu ngi leen di jàppale bu baax.
Man je suis un technicien, géré wu ma ay ministre ak affaire demee noonu. Non, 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 géré wu ma loolu daal. Côté boobu ñi nga xam ne ñooy administratif yeeg yooyu, ñoom ñoo koy gérer. Ñun technique bi la ñuy gérer. Athlètes yi, est-ce que ils sont dans de bonnes conditions, est-ce que ñu ngi entraîner bu baax, est-ce que ñu ngi lekk bu baax ak yu mel noonu. Mais li ci des nag, côté administratif bi, Ndiame Diop ak président ñoom ñoo koy dox. Am naa yaakaar ñu ngi ciy dox seen tànk. Te également le ministère, bon, la dernière compétition bu ñu mujjee jógee nii aussi tamit dañ ci nu mu tuddati def lañ ca war a def. Rawatina en même temps aussi tamit profiter ci occasion bi pour remercier leen, ndax temps yi passé rek pour les JOJ de 2026, maanaam xale yi nga xam ne ñoo war a dem ci Jeux olympiques de la jeunesse, vraiment ñoom jàpp nañ ci ba nga xamee ni regroupé nañ fi presque 32 xale, 50 xale ak 6 ci góor ñi, 16 xale ci jigéen ñi, ñu ne fi pendant presque 8 jours yoo xamee ni vraiment Fii lañ doon lekkee, naan ak lépp, ministère moo ko yore woon, ñu loger leen fii. Vraiment, ça a été extraordinaire.
Te loolu mosul am.
Loolu musul am, loolu musul am. Te bi ñu dalee commencé di ci liggéey yàgg na, mais ci magistère u Malick la loolu am. Ministre bi aussi jàpp ci ba loolu lépp am. Te am na yeneen échéances yuy ñëw yoo xamee ni ñoom dinañ ñu ci jàppale pour que ñu mën a am def au moins ci at mi ñeenti regroupement pour xale yi, voilà, ci 2025 vraiment, waaw.
Kon ci 2026 Jeux olympiques yi nga xam moom mooy am fi, mën nañ ci xaar Sénégal wane ci boppam bu baax a baax a baax a baax.
Mais am loolu amul wax ju bëri, parce que kooku lutte de plage la, du lutte olympique. Bëre plage la, maanaam beach wrestling la, maanaam bëre suuf lay doon, waaw, te bokkul. Bon, moo tax nag boobu ba léegi, depuis 2023, ci drapeau du chef de l'État bi amoon Ndar ba léegi, ñu ngi ci di ko waajal di wax. Moo tax nag drapeau chef la boo demee ngay gis petite catégorie bi, xale yu ndaw yi. Ensuite bu Mbuur bi amoon na, mais également defoon nañu ay tournois dans les régions, maanaam fu mel ni Kaolack, ci Gandiaye, fu mel ni Fatick, fu mel ni Thiès, fu mel ni également Ziguinchor. Mais teewul président Malick bi mu ñëwee aussi tamit dañoo gën a renforcer encore loolu, maanaam di def ay tournois, di def la promotion lutte simple, mais également boole ci petite catégorie bi. Moo tax jot nañu fi dem fu mel ni Kaolack, jot nañu fi dem fu mel ni ki nga xamee ni moom moo doon Diourbel, dem nañ fi Joal. Bon, donc yooyu yëpp ay régions yu nga xam ne ñu demoon, vraiment c'était extraordinaire. Voilà, donc di féliciter, voilà, le président ci initiative yi mu jël, et puis également aussi ci def tout pour que vraiment ci wàllu jàppale équipe nationale, tànk yi mu ciy taxaw daal. Moom ak ministre am yëpp quoi, ñu ngi leen ciy gërëm.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Voilà, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf.
Samba yaane nga laale baaxu góor ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta, le tigre de Thiès, moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makar ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs. Donc waa diaspora 7 euros 99. Sponsor leader 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.